ربي بما يزرع أذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. أمني لرب الكريم لا شريك له وزاديا يوم نورا ذاتيا ملاء.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Bu nu gisee suñu jataay bii nag, xam ni ndigal jib na na mu daan jibe, jugee it fa mu daan jóge. Waxtu masaana jugit ci keppaar gi lañ daan toog, muy kër sëñ Basiiru Mbàkke, ñu bari gën koo xam ci sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom. Yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te mu ànd ko wér. Kon bu ngeen nu gisee ci jataay bi, xam ni ndigal jóg na, jógee ci sunu jàmbaar ju màgg ju sell, muy sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saalihu. Yàlla na ko sunu borom yàggal lool te mu ànd ko wér. Ndigal li nag mooy liggéeyub Xelkom. Kon liggéey bi àgg na fi nga xam ne sëriñ bi daf daan santaane ni saa bu fi agsee nañ dem gàttandu donga yi, jàppale leen ci mbàddale mi ngir liggéey bi mën a teel a yegg, ngir ñu mën a delluwaat seeni alliwo, ndax njàng mi it ci la bokk. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wóllëre yi, àndandoo yi, yéen ñëpp ñi ngi leen di soññu liggéey bi, di leen ko yëgal te di ko yaatal bu baax a baax a baax, ci turu sunu jëwrin ji nga xam ne moo nekk ci suñu kanam di sëñ Basiiru Mbàkke Xelkom. Waaye nag ci turu jëwrin ji nga xam ne moom la sëriñ bi dénk mbooloo mi, nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi, muy sëriñ Xaadim Sekk. Tàmbalee ko nag ci turu daairatu Nooru Daarayni Tuubaa Xelkom. Ci biir loolu nag kon dañuy daal di tàmbali liggéey bi. Liñ koy tàmbalee it mooy kàddu gi ñuy njëkk a yëkkati, dañ koy jox sunu jëwriñ ji nga xam ne moom la nu sëriñ Saalihu Mbàkke boole loon, mu ànd ak nun liggéey liggéey bu màgg, liggéey liggéey bu sell, ba sëriñ Saalihu Mbàkke sant ko, gërëm ko, te ba léegi mu continuer nekk sunu jëwriñ ak jëwriñ yi ma ko àndal yëpp, muy sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom. Sunu jugee ci moom, dinañ yëkkati kàddu gi jox ko jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu jiital ci tool yi, nga xam ni moom moo yor liggéeyu tool yi, di ko bàyyi xel, di ko saytu, muy sëriñ Moodu Jenn moom sëriñ Naar Jenn. Suñ ci jugee it dinañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Cheikh Mbacke, moom itam ci jëwriñ yi nga xam ne jaar nañu Tuubaa Xelkom ci la ñu bokk. Suñu ci jugee it dinañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Abdul Ahad Mbacke, sët la ci sëñ Mamor Jaara, moom it bokk ci jàngalekat yi nga xam ni daanañ jàngale ci biir Xelkom. Suñu jugee ci loolu it danañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Saalihu Jaañ. Bu nu jugee ci loolu it dinañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Hamsa Yadd. Suñu jugee ci loolu it danañ yëkkati kàddu gi jox ko sunu jëwriñ ji nga xam ni mooy jëwriñu mbooloo mi yëpp, muy sëriñ Xaadim Sekk. Sunu jugee ci loolu it danañ yëkkati kàddu gi jox ko jëwriñu Tuuba, muy sëriñ Xaadim Caam. Sunu jugee ci loolu dinañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Alhaaji Bey, mu woote ci turu waa Alom ga. Sunu jugee ci loolu danañ yëkkati kàddu gi jox ko sunu jëwriñ sëriñ Alsaan Gueye, mu woote ci turu daairatu Mbàkke Bawal. Sunu jugee ci loolu danañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Moodu Xulle, mu woote ci turu Nooru Daarayni Tuuba Ndakaaru Pikin. Suñ jugee ci loolu danañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Jili Gueye, mu woote ci turu Nooru Daarayni Tuuba Géejawaay. Sunu jugee ci loolu danañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Mbay Jeng, mu woote ci turu Nooru Daarayni bu Yëmbal, waaye mu woote it ci turu ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi ñëpp. Bu nu jugee ci loolu it danañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Mouhamed Ndiaye Texaco, mu woo mbokki Texaco mi yëpp, muy Nooru Daarayni Touba Texaco. Sunu jugee ci loolu it dinañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Pape Diop Khombole, mu woote ci turu Nooru Daarayni Touba Khombole. Sunu jugee ci loolu danañ yëkkati kàddu gi it jox ko sëriñ Malick Diouf, mu woote ci soppey sëriñ Saliou yi nga xam ni ñoo ànd liggéey bi. Loolu nag buñ ci jugee moom itam mook sëriñ Cheikh Diagne, ñoom ñaar ñoo seq liggéey boobu, danañ woo mboolem soppe yëpp. Suñ jugee ci loolu it danañ yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Maxtaar Toob, moom itamit dana woote Ci biir liggéey bi. Suñ jugee ci loolu it, danañ yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Abdul Ahad Gueye, moom it mu woote ci liggéey bi. Suñu jugee ci loolu it, danañ yëkkati kàddu gi jox ko sunu yaayu daara joo xam ne ju jàmbaare la, joo xam ne ñoo bokkoon ak moom nekk ci daara ji, dañuy góor muy jigéen, waaye pas-pas bi ñu amee rek la amee, muy soxna Waalo Gueye. Bu ko defee moom it mu yëkkati kàddoom woote ci turu soxna yi. Kon lii mooy liggéey bi. Yàlla na nu sëriñ bi dimbali ba ñu àggale ko te am ci lu kawe sunu njort. Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Basiru Mbàkke Xelkoom. Gannaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ci kàddoom nag la ñuy wootee woote Xelkoom bii nga xam ni da ciy woo bokki jullit yépp, di ci woo mbokki taalibe yépp, di ci woo soppeem yépp. Nee na ma ngi leen di woo ci li ko Sëriñ Saaliw woowoon, muy liggéey Sëñ Tuubaa. Ma ngi tàmbalee woote bi nag ci ki nga xam ni moo fi nekkal Sëñ Mbàkke Kajoor, nekkal fi Sëñ Omar, muy Sëñ Maam Balla Mbàkke ak njabootu Sëñ Omar gépp. Di ci teg Sëñ Abo mi xalifab Sëñ Abdou Karim ak njabootu Sëñ Abdul Karim gépp. Waaye di ci teg nag soppeem yi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, ñu sopp ko ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. Te li tax ñu sopp ko muy waxtaan bu muy waxtaani diine ak siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ëpp mu ngi ko defoon Xelkom googee. Comme sëriñ bi nee na képp ko nga xam ne mbégam sa mbéga te lu mu nekk yaa ngi ca, ma ngi lay woo ci liggéey bii, muy nekk ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ku dégg saw tur ak ku déggul saw tur. Képp koo nga xam ne sunu kàddu yi yëgsi na ci yow, nga seen jëmmam ji ci sunu gannaaw, na nga xam ne sëriñ bi moo la wol boppam. Ma ngi ci woo it mbokki Gelongal Njaween, Gelongal Minnam, Gelongal Séeréer. Ma ngi ci woo it waa Pelen Pon gépp ci njiital Sëriñ Tafa Mbay mi nga xam ne moo fa nekk sëriñ jëwriñi Sëriñ Abo. Ma ngi ci woo it Sëriñ Jililoo ca Ndakaaru ak mbooleem ñi mu àndal. Ñoo ngi ci woo it Sëriñ Xaadim Cuun ca Cees ak ñi mu àndal ñëpp, rawatina taxawaay bi ñuy taxaw ci lu jëm ci wàllu faj mi. Ñoo ngi ci woo it mbooleem soppe yi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Guèye ci gannaawam lañ nekk te mu war a teewe jataay bii, xëy na daa mi téq-téq. Ñoo ngi woote ci kàddoom di ci woo soppe yépp. Sëriñ bi nee na amul lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Sopp gi ngeen ko sopp nag njariñ la leen yéene, ca njariñ li it xam na ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mën a amee. Kon moo ngi leen ciy woo. Képp kuy ñëw nag, lépp loo nga xam ne jumtukaay la buñ fay aajowoo, sëriñ bi nee na nga indaale ko, muy lu jëm ci lañ fay liggéeyee, li tàmbalee ci saako daal ba ci lépp luñ fay soxla, lu ci waay man na nga ko def. Képp ku ca mën a teewit na nga ca teew, ku sa jëmmu mënta teewit nga fexe ba saw ñaq teew ca, ñu dugale ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax moom day Sëriñ Saaliw defal na ko loo nga xam ne lépp lu ñu wooteel Sëriñ Saaliw moom kenn waruta ko caa jiitu. Ca comme ngeen ñëpp nag ndam ngeen ko yéene, sëriñ bi nee na mu ngi leen ciy woo. Bu soobee Yàlla den def beneen woote bu gën a yaatu bii, waaye comme dafa xat, foofu la ñuy yemale kàddu yi.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi murit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax tey gërëm, di jiital di sunu nuyoo bi nag Sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Saalihu, te di ko ñaanal ak yàgg fi lool tànd ak wér, sunu borom kàttanaal ko bam àggale ay naalam ak yéeneem yëpp yoon ci kër Sëriñ Saalihu ak Sëriñ Tuubaa gépp. Di teg sëriñ jawriñ ji muy Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom, te moom it di ko ñaanal baax, saa borom dolli ko sàmm te defal ko nu gudd lool tànd ak wér, barke Sëriñ Saalihu. Di muy nuyu mboolem kilifa yi ñu àndal liggéey bi yëpp, ñu teew fii sunu kanam. Buñ teewee fii di yëkk sunu kàddu nag, ñu ngi ko baaxoo defee, mooy dañu egsewaat ci liggéey bi nga xam ne moom lañ sëñ bi daan digal, ñu dem di fa yeesalaat sunu liggéey boobu ñuy àndoon Sëñ Saaliw, muy mbàddale xeelu Xelkom, ñu koy wax Daaru Sàkkoor. Ñu jàpp ko ci 24 ci weer wi ñu nekk. Ñu ci soññi ñëpp, rawatina nag suñu mbokk ndongay tarbiya yi nga xam ne dañoo bokkoon nekk ci ëttub Sëñ Saaliw ñëpp, ñu ngi leen ci woo, di leen wax ñu takkuwaat bu baax te gën a feddali seen laxasaay, te xam ni lii ak yeesal la rek ca liggéey boobu nga xam ne moom lañ Sëñ Saaliw lañ àndoon Sëñ Saaliw. Na ci ñëpp yokk góorgóorlu te ànd soññee ñëpp.
Di ci tekk ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéeyu sëriñ bi, mooy ñu aju suñu ginnaaw ci njiital sëñ Ngagne Diang jëwriñ ak ci di Baara Diouf Thiès ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Ñu ngi leen di soññ ñoom ñëpp, di soññi borom oto yi ak ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ànd ko ñun. Tey soññi ñëpp tamit ñu li ma ko waxee woon rek, kuy dem xare da nga yor ngànnaay, kuy dem ab liggéey da ngay wut ab radu ak fourchette ak saako parla, lépp lu ci waay mën a yor rek na nga ko yor, ndax moo yéwénal liggéey bi. Waaye bu kenn yor sa loxo kese rek dem di liggéey, yónnee ab liggéey, wuy ci ab liggéey, defe ni ña nga fekk ñoo lay wutal lépp. Loolu nañ ci ñëpp góorgóorlu bu baax te bàyyi ko xel. Di soññi mbokki jenn yëpp tamit, di soññi mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp, te xam ni lii dolli ku yiw la rek sëñ bi bëggal, comme niñ ko baaxoo waxee ba ña fa nekkoon di ko def ca ruuj ba ba tey jii, bu leen ko sëñ bi bàyyiloon tamit ñu mën a def lépp. Waaye buñ ci wooyee xam ni foofa ni mu koy waxee ni daa xam ni lu fa taalibe fas mën na ko fa amee, moo tax mu di sonn di ci soññi ñëpp. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñu daje rek tawfeex sëriñ bi, tey ñaan sëriñ Saliou sunu doom dolli koy leer ak i ngërëm, li sëñ Tuubaa diggee ci koo liggéeyal yàlla nañ daje ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Cant gi ñu ngi ciy jiital suñu bunt ci sëriñ Saliou, muy sëriñ Ahmadou Mbakke di sëriñ Seex moom sëriñ Saliou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li muy liggéeyal sëriñ bi mu amee ci lu kawe njortam ci barkeb sëriñ Saliou tañ ànd kook moom. Di ci teg sëriñ Basiiru Mbàkke mii nga xam ni woote liggéey bii ñuy woote fii ci këram lañ koy defee, di ko ñaanal ci barkeb sëriñ Saliou moom it Yàlla gën a dolli ay ndamam, gën a dolli ay xéwalam, te Yàlla defal ko ak wér, ngir woo mbokki taalibe yi ab liggéey boo xam ni sëriñ bi dañu ko sant ñu war koo liggéey fee ñuy wax ca Xelkom, ca daara ji ñuy wax Daaru Sakkoor. Incha Allah ñu ngi ko war a def ci 20 fan ci weeru tubaab wii ñu nekk ak ñeent. Boo agsee ci la ñuy liggéey liggéey ba. Liggéey bi nag sëriñ bi da cee taamu ak sell lool, ba waxal ko boppam, wax ko jëwrin yëpp. Kon ci turu jëwrin yëpp maa ngi koy fàttalee mbooloo mi nga xam ni ñoo jóg ngir tànq ca njariñ la nekk foofee ca liggéey ba, ngir jariñoo ko. Ndax kat selluk liggéey dana waral selluk payuk jëf. Kon ni ko sëriñ bi bëggee nañ ko defee noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëppal ñu ci ngërëmul sëriñ Touba. Ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp, mbokki soppe yëpp, ñi nga xam ni jaaroon nañ ca daara ja, ñu leen di wax ay dongay tarbiya, ñëpp ñu ngi leen di fàttali ni ndigal li ñëwati na. Nañ ko fonk te bañ koo cof. Buñ dégg ni nam daan toll toll ni ba tax nañ daan waaje ñu bañ ñaa waaje. Nañu gën a yokkaat seen pas-pas, gën a yokkaat seen bëgg, gën a yokkaat seen fàggu. Ndax kat mën nañoo dem fi mu ne ba agsi ndawul sëriñ ba digg fi daan ni dañoo bëgg ñu ruuj la fa doon cim ñax, ñu dajale ko, dajaleel ko, defal ko ay jal. Ndax murit moom ndigalu sëriñ bi rek la war di xeeñtoo. Warul nit ñaari fan laa fa war a am, wala benn fan laa fa war a am, wala ñetti fan laa fa am. Ku mu doon ku ne loo bëgg te mënoo koo ñàkk, te yaakaar ne mënoo koo amee fenn, yéene ko ci li ngay liggéeyal sëriñ bi, incha Allah suñu borom dana la ko defal na nga ko bëggee ci barkeb sëriñ Tuubaa.
Jullit yi ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa Mbàkke, di nuyu sëriñ Seexum sëriñ Saaliw di ko ñaanal, di nuyu sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom bi, di nuyu suñu kilifa sëriñ Seex Mbàkke Ismaahila, xalifab sëriñ Maamoor borom Saam, di nuyu suñ mag sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëriñ Maxtaar, di nuyu sëriñ Seex Mbàkke bi moom sëriñ Abdourahman moom sëriñ Mandumbe, di nuyu sëriñ Moodu Jenn ak sëriñ Xaarim Sekk jëwrin.
Mel na ni buñ nuyoo ñooñu rek nuyu nañ ñëpp. Ñuy soññee rek ci liggéey bi, di wax ne ñu ngi koy soññee, di fàttalee, xam ne lu ñuy fàttalee la rek, waaye doonut loo xam ni dañ koy doog a sos, naka jekk dañ ca daa dem. Kon ñu ngi koy fàttalee rek, te Alxuraan nee na: "Wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina." Fàttalee lu am solo la, ndax julli lim ñuy jege jege, waxtu wu ne dañ koy fàttalee. Moo xam yu baax yu ne am na heure, am na waxtu. Lii nag waxtoom ñëw na, muy liggéeyab Xelkom bi. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, di jiital ci fàttali gi suñu bopp, di ko fàttalee, di ko fàttali képp koo xam ne nii ñooy say jëwrin ci kër Sëñ Tuubaa, di sa jëwrin ci kër Borom Saam. Ñu ngi lay fàttali liggéey bi, nga xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp. Suñu yitte la, amuñ lu ko gën a kowe. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, di xam ne njariñ la loo xam ne nii ku la ciy woo rek, yow war nga koo sant, war nga koo gërëm, ndax dafa doon lu am solo loo xam ne nii yombut. Ndax ni ko mbokk yi fi jaar waxee rek, liggéey la boo xam ne nii ku fa dem rek ak yokk rek nga fay jële. Maanaam kenn du fa dem ba noppi gis ne ba nga fay dem, la nga cay def, la nga ca def ren, déwén daa ñëw amoo ko. Loo ci def rek wala loo ci yéene rek ko daj. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di gën a soññi ñëpp. Man nag maa ngi woo waa Saam gépp, waa Touba Sam. Su ma nee waa Touba Sam, wax naa daayira yi Maam Jaara ya ak daayira Xidmatul Xadim ak fépp fu waay nekk daal, nga xam ne xarit nga wala ab taalibe wala wóolëre, ñu ngi lay woo ci liggéey bi te xam njariñ kese la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di jël suñuy nuyoo ak suñuy siyaar di ko sof ci gaañu jiitu woon. Di nuyu suñu kilifa gi ñu fekk toog suñu ginnaaw, muy Serigne Bassirou. Di woote nag ci turu magi donga yi. Ñoo ngi woo ñëpp, bépp magum donga mu sa jaar Touba Xelkom rek, di tàmbalee ci Sëñ Mbàkke Ñaŋ ba ci Sëñ Cheikh Gay. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ku ci nekk foo nekk rek, ñoo ngi lay soññ nga soññ sa mbooloo te ñu ñëw te ànd ak passeef, ànd ak farlu. Ni ñu ko waxee rek, kuy ñëw ku ne, bul bàyyi genn jumtukaay. Jumtukaay loo am rek na nga ko indaale. Ku nekk ci kër gaat na nga fexe ba kay wattu kër ga rek na fa des, waaye góor ña nañ ñëw, jigéen ña nañ ñëw, buñ fa bàyyi kenn. Nañu xam bis bu ñuy ñëw, waaye bu na ku nekk wut bisub ñëw, waaye bu ke nekk wut bisub dellu, ndax wut bisub dellu dafa bokk ci liy manqué liggéey bi. Ñoo ngi soññ ñëpp, ñu ku ne na nga ñëw te ànd cee ko farlu. Mag ñëpp nag laay woo, li tàmbalee ci Sëñ Mbàkke Ñaŋ ba ci Sëñ Cheikh Gay, mag mu fa mës a jaar rek ñoo ngi lay woo. Ñoo ngi soññ ñëpp, di ñaax ñëpp, di ñaan nag ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare te siyaare bépp ñoo ngi ko jiita, ñoo ngi ci jiital Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ñu xetli ci liggéeyal Sëñ Touba ci Xelkom. Xelkom tollu na foo xamante ne koo gis mu doon am murit ñor na ko, xëy na ñi doonul murit sax dañ ciy ñëw. Kon nag loolu ak sant la, ndax day doon bés boo xam ne dañ koy yàkkamti mu ñëwaat, ndax ku fa dem ku ne xam ne njëriñ a nga fa. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp, woo ñi nga xam ne seq nañu ak ñoom liggéey bi, nga xam ne at mu jot damay ànd ak ñoom ñu dem Xelkom, ak ñi nga xam ne jaar nañ fa, ñu fekkante fa, xamante fa, ànde ko àndin bu rafet. Nga ni xooyaa nuun na liggéeyane te ref i liggéeyano Xelkom, i ngar liggéeyano sirnoxe, laam o njiriñ ino nga andoona képp oxu garna ma o jiriñu, képp oxu refna seereer fo mu waagoona refit, mais xooyang na liggéey Xelkom nu ngaro aro ken mbarna liggéey to nu ngaro cungo liggéeyane bo te et, nu ngaro ngool no liggéeyane i mbi'tino ne i mbaruna mbi'to. Kene tout maxey xooyan o fog seereer, mu seereer a refna, mi Amsatou Yade maxey xooyang te to xaƴiim o leŋ koy. Képp oxu andoona rek waxey leya, waxey nana o kaddu es olene, maxey xooyang na liggéeyane.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen ziyaare, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, waaye ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke sunu borom yàggal ko fi lool te wér. Di amaat mbégte bu baax, sunu borom mi ñu taw fexe la ñu fekke ko daaw, teewee ko ci sunu barabu kilifa gii, Sëriñ Basiru Mbacke Xelkom, teewaat ko ren. Kon ni ngi ñaan ñu yàgg koo teewe at yu bari, kenn bañ ko wute. Xam ngeen ni sunu jataay bi moom, buñ ko gisee rek xam ni xel dem ci sunu barab bu sell ba, mooy barab ba nga xamee ni fa lañ sàkku ngërëmal Yàlla ba sunu borom defal nu ko. Loolee la ñuy woote, moom la sëriñ lañ jot ndigal ci Sëriñ Cheikh Amadou Mbacke, mu wàcc ci mbooleem dongay tarbiya Sëriñ Saliou yi, Waaye wàcc ci mboolem soppe yin àndal liggéey bi, waaye wàcc ci waajur yi, wëllëre yi, xarit yi, am di jàmm yi ak njaboot gi. Loolee la ñuy woo ñëpp nag, mboolem koo xam daal yaa ngi dégg sunu kàddu, mooy fekk la fa nga ne di la woo ci liggéey bi, di ko ànd ak yow ni ko sunu kilifa yu baax yi jaaree rek, woote ko rek, noonu lañ koy wootee. Woote bi nag jëwriñi Nuuru Daarayni Touba Xelkom yëpp ñi ngi leen ci jiital, ndax ñu ci ëpp sax ñi ngi ci jataay bi, waaye ñi nga xam ne xëy na teewuñ jataay bi rek la ñuy tudd seeni tur, muy ku mel ni jëwriñ Sëriñ Ali Badara Mbuur ak lu aju ci Mbuur, ak jëwriñ soxna Maam Boussa Ñang, jëwriñ Nuuru Daarayni France, ak lu aju ci France ak la wër France lépp, ñu ngi leen ci woo ci liggéey bi. Ci seen taxawaay xam nañ ko bu baax ak seen pas-pas ak seen yéene. Di woo jëwriñ Sëriñ Fallou Gueye Thiès ak lépp lu aju ci Thiès gépp, ñu ngi leen di woo, moom it seen taxawaay ci Xelkom ci xam nañ ko bu baax. Di woo it jëwriñ soxna Xuri Ngom, femme de Mouride de France, moom it ñun ñëpp xam nañ jàmbaar jum jàmbaar ci liggéey bi, ñoom it ñu ngi koy woo. Ñi ngi wooy transporteur béykan, nga xam ne moom mën naa ni bi liggéey bi door lañ àndoon ak moom, di ñaan ñu sàkku, di sàkku ñëpp ñaanal ko oto yi gën a yokk, moom it ñu ngi koy woo ci liggéey bi ak mboolem transporteur yi muy àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi koy woo. Di woo it mboolem koo xam ni ab commerçant nga ak foo mën a ne biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay woo ci liggéey bi Serigne Saliou bii, ndax liggéey la boo xam ne liggéey bu yaatu la te ñëpp xaj nañ ci. Ñi ngi woo it mboolem koo xam ni yaa ngi ñëw daaray Daaru Sakoor, ndigal li nga xam ne moom lañ jot ci Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké mooy sellug liggéey bi, te Sëriñ Mut Jenn di suñu kilifa soññee ko, mooy ñi ngi ciy jiital ab ak sell. Liggéey bi ñu bañ a jàpp ni bi àjjuma la ñuy ñëw, dimanche la ñuy wëlbatiku. Nañu xam ni ndigal la ñu tax moo ñu yóbbu, ndigal rek moo ñuy wàññeekuwaat. Te la ci jiitu nag mooy sellug liggéey bi rek moo ci ëpp solo. Képp koo xam nag yaa ngi dem cib xare, waroo fàtte say jumtuwaay. Kon nag ñi ngi woo mboolem koo xam ni Yàlla dogal na yaa ngi ñëw, roto, fourchette ak xott saako ak ay xott 20 litres yii nga xam ne ak bidon 5 litres yi ñuy def ndox, ndax waa ndox mi ñoom it ñi ngi ciy soññee bu baax ci tool yi. Kon it ñi ngi woo it mboolem koo xam it mën ngaa jàpp ci wàllu jumtukaayu ndox yi, moo xam oto ndox la, moo xam camion la, moo xam ñi nga xam ne dañoo yor ay benn, moo xam ñi nga xam dañoo yor ay 4x4 pick-up ngir mën ñoo dimbali ci séddale ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu waañ wi. Xam naa loolu dama koy soññe wàlla ñëpp bàyyi ci xel. Ñi ngi woo ñëpp daal, mboolem koo xam ne li nga yor daal Serigne Saliou am na ci wàll, ñi ngi lay woo biir réew ak bitim réew. Ñi ngi woo it Mohamed Gueye, doomu Baara Gueye, moom it di jàmbaar loolu ci liggéey bi, ñu ngi koy woo ci liggéey bi, moom ak ay magam ak ay rakkam ak mboolem lu aju ci waa kër Baara Gueye gi yëpp, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Ñi ngi woo it Modou Sakho Espagne ak mboolem lu aju ci waa Espagne ñëpp, moom Serigne Saliou ñu ngi koy woo. Moom daal mboolem koo xam ni fàtt nañ la, ña nga jàpp ni yow lañ jiital ci woote bi, di la woo, di la fekk fa nga ne, di la woo ci liggéey bi. Tey fa di leen wax ni liggéey bi moom mbégte rek la ak ngërëm, di ñaan ñu yàgg koo teewee at yu baree baree bare, kenn bañ ko wute, tañ dee ci ngërëmal Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy siyaare mboolem mi yëpp, tey nuyoo ci nuyoo bi gën a siiw di nuyoo jullit. Asalaamaaleykum, di ci jiital sunu jëwriñ, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy jëlee siyaar beeg nuyoo bi yëpp di ko teg ci sunu jëwriñ ji, di sunu sak, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom, mu àggaleel ñu ko ci jotaay bi yëpp. Ñi ngi wax ci kàddu jëwriñ Sëriñ Xaadim Caam, Touba Jannatu Mahwa, ñu ànd ak moom liggéey bi, mu jox ñu kàddu gi. Kon ñu féete ci wàllu waañ wi, ñu ngi ciy soññ ñëpp nag, rawatina Nooru Daare ni. Waañ nag buñ ko tuddee muy waañu mag wi, ñu ngi ciy soññi daare yi, soppe yi ñu ko àndal ñëpp ci Jannatu Mahwa fii ak ci biir Touba. Muy ñiñ ko àndal bokk na ci soxna Waalu Gueye, xëy na teew na ci jotaay bi, ñu ngi ko ci soññ bu baax. Di ci soññi Serigne Moussa Diong, moom it ñu ngi ko ci soññ bu baax. Fépp foo xam ne soppe nga fa, ñi ngi la ciy soññ. Ginnaaw soññe yooyu nag, xëy na yeneen yi ci des suñuy mbokk dinañ ci dikk te ñu seq ko, muy waa Touba, jëwriñ Sëñ Alxaaji Bey ak waa Mbàkke ñi, ñu ñëpp ñoo ànd liggéey bi, waaye ku ci nekk am na pàcc boo féete. Liñ féete nag mooy waañ, ñu ngi ci soññ ñëpp. Li ci jiitu nag mooy dund gi nga xam ne moom lañ fay soxla ak lépp loo xam ne aju na ci waañ. Te waañ ñëpp xam nañ ne bokk na ci li yor liggéey bi, xëy na yorul lépp, waaye bokk na ci li nga xam ne yor na ko. Lépp loo xam ne mën naa def ndox it, moo xam serakaan la, moo xam bâche yu mag yi, lu ci mën a def ndox rek ba sottal liggéey bi, moo xam oto, moo xam tracteur, yooyu yëpp ñu ngi ci soññ ñëpp ñu bàyyi ko xel. Di ñaan liggéey bi ñu jëm, Yàlla nañ ci dajee ngërëmul Sëriñ Saaliw àdduna ak alaaxira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Bachirou Mbacke Xelkom, sunu jëwriñ ji toog ci jotaay bi.
Bu ngeen déggee suñu kàddu nag, ñu ngi ñëw di fàttali liggéeyub Serigne Saliou boobu di Xelkom. Serigne Cheikh dénk ko dongay tarbiya yi. Ñu ngi ciy jiital ci woote bi nag bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Nooru Daara leen Touba Alom nga yëpp, Touba Xelkom Alom nga yëpp, ñu ngi leen ciy jiital di leen ci woo. Jëwriñ soxna Ndeyam ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi woo itam mbooleem soppe yi nga xam ne ñoo aju ci Nooru Daara Touba Alom nga yëpp, fu ñu mën a nekk ñu ngi leen ci woo. Di ci jiital sëñ Cheikh Sène mi nga xam ne mooy bàyyikoo ca jàkkay Baye Ibrahima Cissé ca Alom nga. Di woo itam sëriñ Lamp Ndiaye mi nga xam ne mooy bàyyikoo ca Mbawrel ci quartier sëriñ Mbay Sall. Ñu ngi woo itam sëñ Saliou moom Baye Sall mi nga xam ne itam Mbawrel lay bàyyikoo ci quartier sëriñ Mbay Sall. Ñu ngi woo itam sëñ Cheikh Bayla Diop mi nga xam ne mi ngi bàyyikoo Touba Mbadianeen ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal yëpp ba wàcc ba Ndaamaatu yëpp. Ñu ngi woo itam mbooleem képp koo xam ne rek soppi nga boo xam ne ànd nga ak Nooru Daarayni Touba Xelkom Touba Alom nga liggéey bi, ñu ngi la ciy woo te di la ci soññu. Liggéey bi nag, ni ko sëñ Mudien waxee sànq rek, kenn du dem ci xare di fàtte sa ngànnaay. Lépp luñ jàpp ne jumtuwaay lu ñu fa mën a jëfandikoo rek, nañ te mu jëm ci bàcc ak jëri, nañu fex ba yóbbaale ko. Ci loolu itam ñu ngi ci woo soppe yoo xam ne yàgg nañoo ànd ak ñun liggéey bi, mooy sëriñ Mamour Kébé moom sëriñ Massamba di soppe sëriñ Saliou, ñu ngi ko ci woo ci liggéey bi, ak sëriñ Cheikh Diagne transport, sëriñ Cheikh Dieng transporteur, moom tam ñu ngi koy yëgal liggéey bi te di ko ci woo. Ñu ngi ci yëgal mbooleem sëñ, ñu ngi woo itam sëriñ Modou Diagne tey bàyyi ko ca marché Alongo ak daayira bi nga xam ne moom la àndal daayira sëriñ sopp sëriñ Saliou Mbacke bi nga xam ne moom la jiite yëpp, ñu ngi leen ci soññ di leen ci woo. Liggéey baa ngoog, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ni woykat waxoon ne xayrul bazatini fi buldaani xelkoomu in kaana lillahi bustaanan fa xelkoomu. Xelkooma dib xare toolub Yàlla daala bu wér, ku dib jullit buñ ko wootee wuy ji war na la di.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di si jiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, di ko siyaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ñaanal sunu kilifa gi sunu ginnaaw muy Serigne Bassirou Mbacke, ñu ngi koy ñaanal mu sax fi lool tànd ak wér bu baax a baax a baax. Ñi ngi àddu nag ci kàddu jëruñ Abdou Lahat Ndiaye Mbacke, moom nañuy teewal, di woo waa Mbacke gépp, di woo moom Abdou Lahat Ndiaye fa mu dëkk muy waa Mbacke, waa Mbacke xewar lëyeen gëmu dëkk, ñu ngi leen di woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di woo waa ñetti mbaar, waa kër Alaaji Mor Diop, ñu ngi woo gone fa nekk yépp ci njiital Serigne Samba Diop. Di woote waa Mbacke ginnaaw raay gëm a dëkk, maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ni fa la camion ba di départ incha allah rabi bi foofu ak ñetti mbaar. Waaw, fa nañ bëgg di départ. Ñi ngi woo ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, ñëw leen di siyaare, jiital ci siyaar bi Sëriñ Saalixu, tey ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare sunu kilifa gu màgg gu tedd gi, liggéeykatu Yàlla bu mag bi di sëñ Basiiru Mbacke Xelkom, mu jotale ñu ziar bi kilifa yi ci jotaay bi yëpp. Waaye di ziare sunu jëwriñ ju màgg ju sell ju tedd ji di sëñ Xaadim Sekk, mu jotale ñu ziar bi mbooleem jëwriñ yi, ñi teew ak ñi teewut ak mbooloo mi ci seen ginnaaw yëpp. Di soññee nag jëmale ci Xelkom gii ñuy waajal muy mbàccum gerte la 24 novembre 2023 incha allah ba ci sunu borom àndee. Sunu soññee nag ñu ngi ko jëmale Ndakaaru, rawatina Pikine. Mbooleem kuy yewoo gox bi ñu naan Pikine daal, li ko ëmb yëpp ñu ngi jëmale ci yow woote bi, di la woo ci mbàccum gerte ci tool yi Serigne Saliou yi di Xelkom. Di ci jiital nag fa nga xam ne mooy dàtt ba di sunu kër waajur wu tedd wu sell wa di Sëriñ Mbay Gora Seck, di ñaan sunu borom mu yokk njéggal ak yërmande ci moom. Ñu ngi tàmbalee sunu boote ci biir kër ga, ci sunu waajur ya tedd yam fa bàyyi ak mboolem njaboot gañ seqal liggéey bi yëpp. Di ñaan ñu tasaare ko ba mu àgg fépp. Waaye mboolem ku yeewoo Pikine daal ñu ngi lay woo ci liggéey bii muy mbàccum gerte le 24 novembre incha allah. Noonu tamit lañ koy yaatalee ku mel ni jëwriñ sëñ Cheikh Diagne, bokk ci Pikine te faree ca Yëmbal Asecna, di jàmbaar ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy woo ci liggéey bi kem nam ko daa defee mbaanu ko raw. Noonu kazalika ba tey dana ma baal ma dugg Géejawaay ca Touba Sam, marché Sam. Ñooñu it maa ngi leen di soññi nañ ca daa doxee ñu waaj ñu ko raw ci kàttanu Yàlla incha allah. Waaw, noonu it laay woowee monsieur Modou Gueye, directeur impôt, di ko jaar ca buntam ba madame Gueye, Di jàmbaar, ni ko wax, gis naa sa jëf ci gàmm gi ñu paase, waaye daal ñu ngi lay yëgal liggéey bi yàgg sa sëriñ boobu, di liggéey Sëñ Tuubaa képp bu ñuy sàkku ngërëmal Yàlla. Waaye maa ngi koy jaar ci sama buntu ba, muy Sëñ Xaadim, di sama xarit, di man may moom, di ko wax ni boo jotee liggéey bi, woo naa ko moom ak ay mbokkam yépp ci liggéey bi, kem nañ ca daa taxawee, ñu àndee ko. Ñuy ñaan Sëriñ Tuubaa mi ñu liggéeyal mu dajale ñu tawfeexam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi sëriñ bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool tama ànd ak wér. Di ñaanal sëriñ Cheikh Amadou Mbacke, di ko ñaanal bépp jullit, di ñaanal sëriñ Bachiru Mbacke Xelkom, ñaan sunu borom gën koo tawféexal lépp lu ñu naan ci liggéey bi ànd koog moom ci barkeb Cheikh Saliou. Di nuyu jëwriñ yëpp yi toog, di nuyu suñu jëwriñ yi toog yëpp. Day mel ni tey moom wax day xaw a jafe, ndax ki la jàngal alxuraan bu toogee, ki la doon ci tool toog, ki la jàngal xasida toog, wax day jafe. Waaye loolu ak cant la nag, waaw, ndax lay mel ni yooyu yëpp daje na fii tey. Loolu ñu ngi ciy sant sëriñ bu baax a baax, yoo xam ne lii ñuy wax ni ak li ñuy jëf lépp ñoom ñooñu ci toqi. Ñu ngi ñaan sunu borom gën leen ko man loo ba lépp lu ñu demoon ci ñun ñu def ko ci ñeneen ci barkeb Cheikh Saliou. Kon nag ñu ngi woote, sunu woote ñu ngi ci jiital waa Nuuru Daara yi Touba Géejawaay ci njiital ji liggéey. Waaw, di woo waa ànd liggéeyal Serigne Saliou ci njiital Serigne Boubacar Tall ak ñi mu ko àndal ñëpp. Di woo waa ànd jëfal Serigne Saliou ci njiital Serigne Khadim Gueye mu ndaw ak ñi mu ko àndal ñëpp. Di woo waa Jazbul Xuloob ci njiital seen jëwriñ Iliman Dieng. Di woo waa Xidmatul Xadim ci njiital seen jëwriñ Baye Assane Ndong ak Saw ak Serigne Gueye. Di woo waa Miftaaxul Xuyóor. Di woo Serigne Cheikh Moussa Fall ak waa këram. Di woo Serigne Cheikh Oustaz Xarma ak waa këram. Ñoo ñëpp rek ni mbooloo moo xamee si nii yàgg nañoo ànd ak ñun liggéey bii, ñu ngi leen ci woo. Géejawaay daal bàyyiwuñ kenn, Géejawaay bàyyiwuñu kenn. Woo nañ góor, woo nañ jigéen, woo nañ mag, woo nañ ndaw, woo nañ képp koo xam ne daal yaa ngi yeewoo Géejawaay tey dégg woote sëriñ bii ni ko sëriñ Alaaji waxee.
Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di jiital ziar bi Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di ziar Sëriñ Cheikh Salih mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Sëriñ Saliou gi yëpp. Di ziar suñ kilifa gi Sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom, di kilifa ak jataay bi, mu yàgg fi lool te wér ak suñ kilifay bopp yi di suñuy sëriñ daara, di suñuy jëwriñ. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di rafetlu liggéey bi, di ziar jëwriñ Sëriñ Xaadim. Ñi ngi wax nag ci turu Sëriñ Adama Seck, ci turu Nooru Daara ni Touba Yëmbal ak li ko wër ak li aju ci ñoom. Sëriñ Adama mooy woote boo xam ne moom la daan woote rek ci ñi aju ci moom, mu ciy jiital waa Yëmbal, Nooru Daara ni Yëmbal ci boppam ak ñi ci aju ñëpp. Mi ngi leen cay woo, rawat na fan ñu ci féetale mooy ndox mi. Moo xam ne ñun moom ndox la ñu féetale, ku ci ne na nga bàyyi xel lépp loo xam ne ndox la nga bàyyi ko xel, xam ne loolu lañ ñu féetale. Rawatina Serigne Modou Mbaye ma féete Yëmbal ca fële jàkkay Layen ak ñam daan àndal liggéey bi yëpp, mi ngi leen di woo. Mi ngi woo tamit waa Fass Mbao njaayeen gi yëpp ci turu Serigne Sohibou mi nga xam ne moo yor waañ wi ak Serigne Mandoumbe Thiam. Ñoom tamit ñu ngi leen di woo ci taxaw gi nga xam ne ñu ngi koy taxaw waañ wi, ak ku mel ni Serigne Abdou Ndiaye ak Serigne Mourtala ak Serigne Assane ak ñoom ñëpp, rawat na seen xalifa Serigne Khadim Ndiaye ak sunu yaay ja fa nekk muy soxna ji, ñu ngi koy woo mu waxal ñu jigéen ñëpp soññee bi muy seen waajur. Ma ngay woote tamit ci Petit Mbaaw gam féete, di woo ay magam ak i rakkam ak xaritam ak ñim daan àndal liggéey bi yëpp ñu bàyyi ko xel. Mi ngi woote tamit ci Kër Masaar, lu mel ni ñoom maam ñoo fa féete ak ku mel ni Sëñ Xaadim Jaañ ma nekk bitim réew, ñu ngi leen di bàyyi loo xel liggéey bi. Loolu la ne woon naa ko soññee, dañ bàyyi ko xel. Te képp koo xam ne aju nga tamit ci jëmmi Nooru Daarayni Touba Yëmbal, ñu ngi lay soññaat ci li nga xam ne fa lañ féete, muy ndox mi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi féete ci Fass Mbao, di soññ tamit waa koñ bi yëpp, rawatina ñin daan àndal liggéey bi. Loolu de woon naa ko soññee, di ñaan suñu borom ñu yóbbu.
Ñu ci wane suñu mbégte bu baax a baax a baax, di ñaanaat Serigne Saliou suñu borom fayal ñu ko, tey ñaan Yàlla jotaay yi ñu am ko ay ati at te kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Saliou. Ñu jógee ci loolu nag, dañuy soññee rek, ndax dañ fee teewal waa Nuuru Daarayni Touba Texaco. Ñuy soññaat mbokki taaliba yépp ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal le 24 novembre, comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Sëriñ bi dimbali ñu, kàttanal ñu, xéewalal ñu ba lépp nu ñu ko daan defee rek mu faw ko njort, ndax saa suñ ci dugg su ne rek dañuy gis ni dañ ciy ànd ak njàqare, waaye buñ demee ba ci biir dañuy gis ni koy suñu borom di sottalee. Loolu nag dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Ngir bañ a guddal daal, dañuy woote rek ci section yi nga xam ne ñoom la ñu daan àndal, ñuy waa Tiwaawoon Pël, jëwriñ sëñ Alioune Diouf ak sëñ Pape. Ñu jógee foofu ñu ñëw Caaroy maquette ba, ñoom sëñ Bamba ak mbooloo mi mu àndal yépp, borom Pastef yooyu. Maa ngi woo waa Touba Sandaga ga ma nekk, di leen soññaat ci liggéey bi, di leen wax ni ni mu daan demee rek lay demee. Fi ñuy daan déparé la ñuy déparé, muy Pikine Texaco ak école Babou Salam. Di ci woowaat mbokki taaliba yépp comme ni ko jëwriñ yi fi nekk wootee. Sëñ Pape Dieng ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo bépp mbokk taalibe boo xam muy dégg suñu kàddu.
Maa ngi wootee ci turu Nuuru Daarayni Touba Xombol, soppe Serigne Saliou. Di woo sëñ Abdou mi nga xam ne nii mooy transporteur. Ñoo ngi ko ci woo bu baax a baax, ndax moom at mu jot day joxe otom, bàyyi yitteem yëpp ba keroog otom di ñëw. Ñoo ngi ci woo soxna Marema Jum moom Serigne Mountakha. Ñoo ngi ci woo nag bépp gox boo xamante ni yaa ngi wër Xombol, ñoo ngi la ci woo. Ñu ngi fas yéenee départ sama buntu place ci marché bi. Ci le 24 la ñuy départ, waaye le 24 la liggéey bi, waaye ñun le 23 incha allahu rabbi lañ fas yéenee départ. Ñu ngi départ 3 heures, 5 heures nag ku mu fa fekkut incha allahu rabbi dinañ fa dem, dinañ dem bay la. Liggéeyub Serigne Saliou nag daa doon liggéey boo xamante ni sëriñ bi dafa am fay te amut ak lor. Ci ñëpp bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi ziar mbooloo mépp, di leen ñaanal bu baax, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Mbooloo yi nga xam ne dañu aju si man te jëmmi sëriñ bi tax ma séq ñoom liggéeyu Sëriñ Saliou yi, di si jiital Nuuru Daarayni Touba Belloxor bi nga xam ne sama kilifteef lañ nekk, di si jiitalaat waajal mbàcc Xelkom bi nga xam ne sama kilifteef lañ nekk, di si jiital it Masaalikul Jinaan Xidma nga xam ne sama kilifteef lañ nekk, di jiital it waa jërëjëf Maam Seere Fall nga xam ne sama kilifteef lañ nekk. Daanaka foofu laay woote liggéey bi nga xam ne comme nañ ko daan defee rek, kenn ku si nekk it daanaka ñoom nekkatuñ gan si liggéey bi, nañ ko daan defee ak waxtu bañ ko daan defee ak nañ daan ñëwee. Kon maa ngi leen di woo si liggéey bi. Na ma ko waxee woon rek, muy bidon yi nga xam ne mooy bidon 10 litres yi nga xam ne dañ ko doon fàggu it, maa ngi leen di waxaat nañ ko gën a fàgguwaat. Saako yi it maa ngi leen di ñaan ñu gën ko fàgguwaat bu baax a baax. Départ bi nag ñëpp xam nañ ne le 24 novembre la, waaye comme ñun it dañoo baaxoo saa bu ñuy dem rek, bu ñu nee départ bi ajuma la, ñun alxames la ñuy départ. Kenn ku nekk nag fa nga daan départ nañ ko bàyyi xel bu baax, muy Masalik am na départ, Belloxor am na départ, Géejawaay am na départ, te Géejawaay am na ñaari départ. Kon nag ñu ngi koy soññiwaat ñëpp rek, foofu la ñuy wàccee kàddu yi.
Mbokki jëwriñ yi fi teew yëpp, ginnaaw loolu nag, bu ngeen gisee jataay bi xam ne am na xew-xew. Xew-xew bi mooy liggéeyub Serigne Touba. Woote bi nag daa doon loo xam ne nii mënu may jaar ci kenn di ko indaale ndax dafa bette. Biig lan ma jot rek ca jataay bi mel nii, jataay yëpp tawféex la, bul waaj daal di laxas daal di wuy ji. Moo tax bin ma wooyu biig rek ma daal di xëy ci fajar daal di jéem a teew. Loolu nag sabab bi mooy liggéeyub tooli Xelkom, bàcc ak bees, roñ gerte ga, roñ ngooñ mi, for gerte ga ca suuf. Loolu mooy ndigal li. Ñu ci fas yéenee fàttali képp koo xam ne nii rek Yàlla dogal na ngay sun dëkkandoo tan fas yéenee jariñu di la yéene ci njariñ loole. Di la ko fàttali bu baax a baax te ci jiital suñ bopp. Dal ba nag Daaru Sakoor la. Dalab la 24 fan ci weeru tubaab wi ñu ne. Dal ba Daaru Sakoor la, dalab Sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom ak Sëriñ Modou Jenn moom sëñ Naar.
Ak mboolem mbokki dongay tarbiya yi ci teewaayu jëwriñ Sëriñ Xaadim Seck.
Rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, nuyu mbokki jullit yi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi, ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke mu sëñ Saaliw suñu borom yàggal ko fi, di nuyu sëñ Basiiru Xelkom, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak wér ba yéeneem ci sëriñ bi mu mottali ko te ñu ànd ko moom ci barke xasida yi. Di nuyu suñu jëwriñ yi ñu làngal, sëñ Alaaji Sekk, di jëwriñu Touba Nooru Daare ni yor suñu kuréel bi fii muy soppe yi sëriñ Saaliw yi. Di woo sëñ Baara Sow Wakkaana Àqan ñuy def ci kër sëñ Saaliw, jëwriñ la ci wàllu liggéey bi. Sëñ Cheikh it mu ngi woo waa Touba ASECNA yëpp ci wàllu liggéey bi pour ñu ñëw teewe ko, def nañ daan def, waaj ko nañ ko daan waajee. Ndax it liggéey bi li ci am solo, kilifa yi dañ ko wax, mooy liggéey bi na mat te na sell. Kon loolu lañ mooy dëgg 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 soññee bi, ndax lu ñu fi wax rek waxoon nañ ko, waaye ren ji na sell, na liggéey bi mat lañ ci dolli. Kon jëmm ju ne booy dem yóbbaale loolu te xam ni selluk liggéey ba ci la ngërëm la ne. Kon ñu góorgóorlu ci gën a pëseefu, gën a laxasaayu, dem ci ndigal, yeewiku ci ndigal. Ndax murit moom bu demee ci ndigal te yeewi ko ci sagoom it, ndigal la mën naa, ngërëm la mën naa des. Ndax kii li ñuy liggéeyloo moo sàkku mu sell, kon moom ngërëmam ma nga ca bu sellee. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp, jumtuwaay yi tax nag liggéey bi sell, bu kenn bàyyi ginnaaw, ndax bu ñëwul no liggéey ba na mu war a demee duñu demee. Kon ci bañ a guddal, ñu gàttal kàddu yi foofu te soññ képp koo xam ne ab soppe nga, foo ne jàppal ni ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Soppe nag suñ ko tuddee ci Serigne Saliou, man damaa jàpp ne dana woo àdduna. Kon àdduna Serigne Saliou moom kenn ku ne amel nga ko njukkal, amel nga ko ak boo xam ne war dox na sa digg ak moom ci fu taxaw gum la taxaw mbaas ak njaboot. Kon loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, bu kenn des, kenn ku ne ñëwal ak sa pas-pas ak sa yéene ak sa yitte. Soo loo fa ëndaale rek, ni ko gaa ñi waxee, loo yóbbaale rek, loola saafara soosu moom dana loolu nga bëgg dana saafarawu. Jëwriñ ji ñu dendal muy sëñ Alaaj Sekk mooy taxaw suñu liggéey bi ñuy def Xelkom yëpp, ndax ñun lu ñu fa féetewoo it mooy togg ay bernde di joxe, defar bisaab di joxe, te settewuñ ci kenn, dañ koy defar rek di ko joxe ngir jëmmi Sëriñ Saaliw, di ko def noonu mooy suñu liggéey, te moom mi mooy taxaw liggéey boobu. Di woo sëñ Baara Sow ak soppe yi, bàyyiwuñu kenn kenn.
Leen di siyaare bu baax. Day mel ni siyaar beeg yëpp dañ koy sof si siyaar bi fi gaa yi jaar si sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom, di siyaare sëriñ Xaadim Sekk, di siyaare suñu jëwriñ sëriñ Alxaaji Bey. Woote bi nag daanaka jërul muy kawe, day jërul muy yaatu wala muy sori, ndax ñëpp wax nañ lépp. Tey day mel ni Xelkom gi moom kenn ku nekk dégg nga ko, moo xam nga nekk biir réew ak bitim réew. Day mel ne dañuy woo ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéeyub Serigne Saliou, muy waa ànd jëfa Serigne Saliou Mbacke, te mu nekk si section, te mu nekk si région yu bari. Day mel ni région yu ne am nañ fa mbooloo mu fa ne. Buñ tuddee fu mel ni Touba, Serigne Abdoul Khoudous. Bu fekkee Ndakaaru la, Serigne Khadim Dia. Bu fekkee Mbour, ñu ngi woo Baye Jibril ak ñam ko àndal ñëpp. Bu fekkee Kaolack la, ñu ngi woo Serigne Muudu Samb. Bu fekkee Daaru Musi la, ñu ngi woo Serigne Abdou Fall. Bu fekkee Touba Kayar la, ñu ngi woo Serigne Dame Diop. Ak ñi nekk bitim réew, Serigne Fallou Ndoye mi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ak ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di woo si liggéeyu sëriñ, jumtukaay ak yëpp ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te ndaje seeg tawfeexi sëriñ bi.
Nuyu di leen jaare, di woote ci Xelkom ji, di woo sama mbokk jigéen ñëpp ak mboolem ñi ma daan bokkal waañ ñu ngi leen di woo. Di woo daayira Namara bi nga xam ne ñu ngi nekk ci Dakar, di woo waa Jandeer, ñoo ngi woo waa Tablo Madar, di woo waa Janatu bi yëpp, di woo soxna yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Woo ñoom ña féete Brésil ak ku mel ni ñoom sëñ Gora Fall ak ñañ fa nekkal ñëpp, waaye it bàyyiwuñu kenn, mboolem ku nekk ci diaspora bi rek, États-Unis, ñoom sëñ Saliou Faye ak mboolem ñu nekk France, sëñ Xaadim Kanji ca États-Unis, ak mboolem rek sama mbokki taalibe ak soppe yi nga xam ne ñoom laa nekk ndoon Brésil te Yàlla dogal jamono ñu tuxal seen jëmm nekk ca États-Unis. Képp ku dégg woote bi daal maa ngi lay wooy, bàyyiwuñu kenn. Xelkom nag la woykat ba waxoon rek, alhamdulillahi maa del seeti fii di yaxal di jëm ci sëñ bii di gindi gaaña nam ma jubal, te aw turam moo di Seex Saaliw, ku nam ma jubal ñëwal ci moom jox ko say mbir, sax ci topp ndigal. Ji jëmm kum tax di xëy bur Yàlla daal di la fal, nga am cërub ña fi woon daa xëy di jëf ba matal. Jox nan la sun mbir yi ba mu jeex tàkk, Mbàkke jëlal, yaway ki moom xarni bi, bur Yàlla mooy ki la fal. Ak cant war nañu ñun ñi nekk fii di xëyal sangub sëriñ si borom xel ko mën nañ ko jëfal. Lay jeex na saa waa ji, toolub Yàlla baa ngi bayal. Seex Saalihoo toj na Xelkom, woo na ñëpp jëfal.
Sëriñ bi lim jëf ci Xelkom fi mu ne ëpp na xel, lim yéene nit du ko xam, cey cey la yàlla na matal. Jàng ak julleeg jàngaleeg liggéey ki topp ndigal, loolooy la am filekat te mooy li mat saxal. Cey waa ji daw si lay waay kaay baaxle kon labbalil sa fus sa fas wi wut si file booy dell fees ba ni dell. Sang bi yaay géej gi Mbàkke, yàlla nu du duyal sunuy bagaan ba nu fees ba ñëpp.
Groupe Khelcom Communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.